Travaille pour Macky Sall. Ahmed Aïdara travaille pour Gakou. Donc Ahmed Aïdara travaille pour Macky Sall. Ahmed Aïdara, Macky Sall lay liggéeyal, te dinaa la ko firndeel ci analyse.
Mauvaise nouvelle pour Ahmed Aïdara, ginnaaw ay saaga yoo xam ni doon na ko yëkkati ak ay menaces di ko jëmale ci kaw chroniqueur bii di Siré Sy, ndax ay kàddu yoo xam ni moom Siré Sy doon na ko yëkkati di àddu ci diggante ki la di Ahmed Aïdara ak ñi nga xam ni ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, rawatina kii la di Malick Gakou. Nekkat moom Ahmed Aïdara dafay travailler pour Malick Gakou, te Malick Gakou moom ku nekk xam ne ki muy jàppale te mooy président Macky Sall. Kon moom Ahmed Aïdara mi ngi jàppale waa président Macky Sall te xamu si dara. Ba tey ñu gisaat ko moom Siré Sy muy àddu si diggante Ahmed Aïdara ak ñi nga xam ni ñoo di waa Yewwi Askan Wi. Nekkate moom mii di Ahmed Aïdara, ginnaaw Yàlla ba mu doonee maire, ñi la di waa Yewwi Askan Wi daal dinañ si jouer rôle bu am solo, ndaxte kat askan wi ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ak moom daal di leen di jox bopp. Moom Ahmed Aïdara loolee moo ko may sens ba tax na askan wu Guédiawaye yëpp daal di koy gënoon a jox confiance. Kon kat war naa gën a sant bu baax baax ñi la di waa Yewwi Askan Wi. Ba tey ñu gisaat ko muy àdduna moom Ahmed Aïdara dafa trahir kii di Ousmane Sonko. Ginnaaw kàddu yooyee nag ko kii di Ahmed Aïdara woo di ko menacé ba noppi di ko si tegale ay saaga yu metti, ba tax na moom Siré Sy daf ko fas yéene porter plainte ngir yóbbu ko si kanamu yoon.